Waaw, kon la solution en face Walfadjri la nekk di yëngatu ci li nga xam ne mooy mbirum plante, comme ni ñu ko waxee ci boutique bi rek. Ñu nekk fii ci en face Walfadjri, benn siège képp la ñu am fi dee fii ci Sénégal ak li ko wër lépp mu ngi en face Walfadjri. Am nañu ndoxum siti.
Ñoo man si tawat yi réew mi ak bitim réew, suñu ay représentation seeni numéro ngi noonu di daw. Da ngay xool réew bi nga nekk ak garab bi nga bëgg, nga woote sa numéro booba, jurul ngay woote fii. Bu ko defee ñoom danañ la wax fañ nekk ak naka lay demee, nga demee noona nga am la nga bëgg si kàttanu suñu borom, nga tàggoog sa jàngoro boobu yi.
Am nañu hémorroïde.
Hémorroïde bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Estomac.
Estomac bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Asthme.
Asthme bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Ballonnement.
Ballonnement it bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Tànk yi xar.
Tànk yi xar wala ay góom, si kàttanu sunu borom da ngay tàggoog.
Mag wala xale buy
Si loo yëg dem saw ñëw tëdd.
Karaw guy dagg di ruus.
Kooku moom dakk na ak bitigu solution.
Ku am soxna su nekkoon cim xew di seetu ba tas tasar, bu leen neexee bu ñu jël seen raay mu sedd gi, jërul yóbbu massage, mën nañ ko ci jox rek tabarkàlla, bu ko raayoo yaram wa dana tabarkàlla.
Su boobaa bu ko raayoo du maase. Yow bu fekkee da ngaa dugg si loolu, da ngay wax mu leer. Waaw, munoo nekk si aw xew tes si ba ngoon ñu jox la Sedd mu ni nga raayoo ko, déedéet, bu ko raayoo mënta
Moom laa lay wax. Non, xanaa xam ne seeti seen tànk day neewi ngoon gi.
Man la xam naa li nga wax kay d'accord naa ci.
Dañuy dox Ah, d'accord nga ci.
Mais da ngaa juum si biir, da ngaa àggut.
Lan la?
Da nga ne séet boo xam ne da ngay séetal di séet di séet ba ngoon.
Ba sonn.
Nañ jox ndaw si raay mu sedd mu raayoo ko. Nu mu koy raayoo? Ab séet ni muy nekk naan Déedéet, tànk tuut ngay wax.
Tànk yow mënoo raay say mënoo diw say tànk.
Maanaam bu boobaa bu séet bi kiyee ba ngoon ba jëkkër ji ñëw, nga jël raay mu sedd tijji ko, fop kubéer gi sànni ko fële, lal dorob bu weex tàll, fob raay mu sedd bi teg ko si digg bi, loqati sa baaraam bi ba mu fees, nga dóor ko si tëngu baaraam bi, fete fete ko ni ko tëddal ñareet. Hélas ngi nii.
Bul ma ci dugal, bul ma dugal wax doy na sooy continuer continuer non, teel sa baaraam bi, bul ma joxoñoo.
Góor gu néew kàttan.
Waaw.
Góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ am na fii si bitigu solution.
Ñu dem ci li nga xam ne mooy solution plus, waaye amagul sax, waaye bis bu amaatee dañ leen ko waxaat incha allah. Fas gi lay tàqaleek naa ni xoox ak bënnu yaram.
Waaw, nga daal di jur sa doom amagut 3 mois nga ëmbaat, loolu moom kàttanu sunu borom dàkk na. Boo juree sa doom da nga ko nàmpal ba mu fer si kàttanu Yàlla, nga jël sa temps ba nga xamante ni jot na sëkk nga ëmbaat, nga tekki teg na le si kàttanu sunu borom. Bu ngeen tëdd guddi gu njëkk googa mën naa am Yàlla dogal nga ëmbaat.